Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Cheikh Bara Ndiaye. Waaye balaa boobu ñu fàttali leen ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Khadim Awa Ba day doon candidat 2024, ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, tey dama yeewu am xabaar bu neex bu ma dégg boo xamante ni daanaka dama cee bég ba mbégte mi daf ma wër ba xawma fan la tàmbalee wala fan la yem. Bi ma xëyee ak beneen xabaar bu ma mel ni xabaar bu ma masoon a dal, waaye xabaar bi daf ma bég lool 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 lool, ndax dama ko doon séentu, di ko déglu, di ko teewlu, di ko yaakaar, di ko mébét, di ko xelmati, di ko gént. Ñu ne ma Cheikh Bara génn na ci kaso bi ñu ko téye woon. Bi ma ko déggee ma am mbégte moom xamante ni mu kiimaane la. Ma toog tuuti ñu ne ma xabaar boobu wérul. Fekk am na lu ko jiitu bi ma masee yëgal benn xabaar boo xamante ni noonu la ma naqare woon, nga xam ne dañ maa yëbal xabaar ne ma sëriñ Maam Moor Mbàkke moom sëriñ Fallilu dafa wàcc liggéey. Bin ma ko yëgalee lépp damay wax ne xabaar bi moom yàlla bu mu doon dëgg, xabaar bi moom yàlla bu mu wér, xabaar bi yàlla na doon ay neen, xabaar bi yàlla na mel ne xabaar yi fi daan jaar rek nga xam ne dañuy mujj ne la danoo juumoon wala du dëgg wala wérut. Waaye Yàlla ñëw ak dogalam. Waaye xabaaru Cheikh Bara bi mu ñëwee dama doon wax askay sama xol sedd ba nga xam ne da mel ni bi président Macky Sall ne du dem troisième mandat, ni sama xol sedd woon, féex gi mu amoon daanaka bi ma ne Cheikh Bara génn na. Wolof yi nag dañuy wax ne dañuy bu nit génnee ñu koy jooy ñaara tax, ngir Yàlla wala ngir yàlla. Man nag wax dëgg Yàlla ngir Yàlla moo tax may kii Cheikh Bara, ak itamit ngir yàlla sax, ndax yàlla ji mooy Cheikh Bara day doon benn kilifa diine boo xamante ni bu am importance ci réew mi, ci Sénégal. Yàlla def ci moom mu doon koo xamante ni ku am balaaxa la, ku am fasaaxa ci li muy wax, ku am ikma la, ku xamee tamit situation Sénégal, maanaam société bi li ñuy dund. Ni nga xamee ni la ko Yàlla may xam-xamu baatin, muy faj ay rab, di ñaan, di dimbali ay nit, di saafara ay jàngoro yi dal nit. Jàngoro yi muy saafara ci xel moo ëpp fuuf. Xam nga nit ñaari feebar a koy dar, mooy dañ lay wax ne li kii dafa am feebaru xel, kii dafa am feebar ci yaram bi. Cheikh Bara nag ñaari feebar yooyu yépp lay faj. Bokk na ci feebar bi ku nit ñi gën a yàkkamtee mooy feebaru xel, ndax nit ñi dafa mel ni bi fi Cheikh Bara jógee ba léegi xel yu bari dañoo tëdd sa ngéem, wala xel yu bari ñu ngi nelaw. Te dafa mel ni benn docteur lan am bu leen mën a yee wala ñaar, muy Cheikh Bara wala Ousmane Sonko. Jàpp naa ne Sénégal gii nin fiy dégloo Ousmane Sonko di ko fi dégloo Cheikh Bara, dégloowuñ ko fi kenn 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 wala lenn. Nit ñi nag dofunu, li ñuy déglu ñaare dañ ciy gis seen intérêt wala mu am lum leen di jural wala avantage bu ñu am. Cheikh Bara bu alxamis jotee da nga naan rajo yépp nanu tëj, télé yépp nanu fay bu mu des Walfadjri. Bu 5 heures jotee loola ngay weewe, da ngay weewee da maanaam bu fekkee ni ma ko waxee amewul noonu it, daanaka ñoom ñépp kenn du leen seetaan, daanaka ñu néew ay bennat ak ñaari nit ñooy concentré, mais ñi ëpp ñépp Walfadjri la ñuy seetaan. Ku ñuy déglu ak kan lan bëgg a dégg muy Cheikh Bara Ndiaye. Te Cheikh Bara kat fi ñu toll situation bi muy wax bu njëkk dañoo gëm la woon ne nu kii nitu intellectuel, ku jàng français, ku jàng tubaab, espagnol, ku xam mathématique, ku xam géographie, ku xam nu mu tuddati yu ñooñu ñoo ci war a wax. Cheikh Bara nekk benn donga daara boo xamante ni ci Bawol la jóge, doon koo xamante ni sax boo koy xool nii dëgg-dëgg, xam nga nit lu mu yéem dëgg-dëgg lu rëy la koy teg. Cheikh Bara doonu ku rëy, tuuti la koo xam boo ko gisee sax buñ lay wax ne la Cheikh Bara ngay déglu kàddoom te mosoo ko, boo ko gisee da nga naa du kii, indi leen ma ki doon wax ci télé bi.
Wala indi leen ma ki doon wax ci rajo bi. Loolu lépp doon mbiru Yàlla. Cheikh Bara mii nag, Sénégalais yi dañ koo nam. Xam naa bu dikkee moom lim fi bàyyi ci kaa kenn xamul nu mu toll. Ay cas yu mu war a traité. Maanaam nit ñi daanaka bu yeboo ma ne li ñuy ëpp ñëpp bi Cheikh Bara demee, Sénégal dafa mel ni lu bari dafa bloqué wu. Maanaam doxatul, doxatul. Maanaam information yi ñu doon am, nit ñi déglootul journaliste yi, journaliste yi déglu, avocat yi déglootul leen daanaka, ndax leen lay wax déglootoo politiciens yi, ndax li ñuy wax lu ci bari seen intérêt bopp. Cheikh Bara nag li muy wax bu noppee da ngay mën a, maanaam fu nekk nga mën di yor sa benn, maanaam bu doon big la da ngay def pilis, fu mu paase nga def pilis. Maanaam ay waxam doo ci gis mooy mukk, lépp pilis lay doon. Lu mu la wax rek li ci kanam sax mooy dàq. Buy wax da ngay jàpp ne maanaam li ñuy wax ne toggukat yépp ki ci gën a neex togg mooy yemb. Saa bu noppee Cheikh Bara buy wax da ngay mel ni da nga yor maanaam sa taxu lem nga yor di xaar sa yemb buy togg ba sottal, ndax koo xam bu noppee doone suukar si daa ëpp, doone xorom si dafa manqué, doone dara. Fi ñu toll toggukat yépp am na lu leen di gaar, benn xorom su ëpp wala suukar su wala kaani. Loola nag saa boo ko déggee ci ñam, boo déggee ñu ne xorom si ëpp na wala kaani gi weex na wala nangam, mooy daa ëpp. Mais su fekkee dafa nattar, dafa yem rek, kenn du leen tudd. Cheikh Bara boo gisee nit ñi di ko jàmbat wala bu ëgsee nit ñi di ko jàmbat, mooy togg dafa yem, maanaam ëppul, dafa maase, dafa jox doos bu nekk. Maanaam ku nekk kay déglu dina la jox doos bu intellectuel bi doon déglu di jàppe waa ji innocent, wala muy jàppe kii xamul lu mu war a wax, wala kii xaftaanam bi, wala kii mbaxanaam bi, wala nangam. Bu noppee yow ci boppam da nga ci jàngaat droit, yow mi jàng droit, yow mi nga xam ne wàllu médecine, yow mi nga xam ne nag maanaam information ngay joxe, dina la indil information boo xamante ni. Te Cheikh Bara journaliste yi sax dañuy jële ci moo ay source. Xoola bi mu fi wax ne leen El Hadj Ndiaye di wadd wadd El Hadj kii nu mu tudd El Hadj Diouf di wadd di mu leen El Hadj Diouf kere benn jabaram moo defoon nangam ak nangam, waaye loolu yóbbuwu ko fa woon. Xoola bi mu nuy yëgal ne El Hadj Diouf tànk ba xaw ma loxo bi dafa am fa daanu, dafa damm. Te El Hadj génn di ko démentir, ana fa damm, ana fa kii. Cheikh Bara vraiment manqué nañ ko. Ni nga xamee ni nit ñi di xaare lekk, te nga xam ne lekk kuy dund ku nekk yor ruu mënoo koo manqué, noonu la nit ñi mënta manqué Cheikh Bara ci société bi. Ñi ko doon séntu dañ ko doon séntoo ni ñu doon séntoo Tabaski, man noonu laa doon séntoo Cheikh Bara ngir génn na. Bi ne 22 personnes yi jàngale alxuraan suñ daara yi bàyyi na leen, dama noon Cheikh Bara mooy nekk deux bi wala mooy nekk un bi. Ndax lan? Cheikh Bara yor na daara di jàngal ay gone yu bari di fa jànge, mu yore ñenn ñi, mu yore leen seeni dund, ñenn ñi seeni ordonnance, ñenn ñi seeni soxla. Lim doon fonctionné wu ci réew mi, yaakaar naa nit nekk na ministre te fonctionné wu ko ci société bi. Président Macky Sall wax na ko, nee na leen mënu leen a am xaalis am nit ñi. Cheikh Bara amul xaalis mais am na nit ñi, ndax lu mu am daf koy bokkaat ak nit ñi. Ñii mu leen di dimbali ci ordonnance, ñii mu leen di dimbali ci feebar, ñii mu leen di dimbali ci information. Xoolal ñun Sénégal jege léegi ni ñu comprendre Sénégal, comprendre ko politique yi, comprendre ko réew mi grâce Cheikh Bara. Nin koy dégloo ñoom ñaar ñii, Ousmane Sonko, Cheikh Bara, nin leen Sénégalais di dégloo ak ni leen Sénégalais di santiri ci seen wii, santiri wuñ ko kenn daanaka. Kon lillaahi wa rasul, ngir jëmmi Yàlla ak ab yonentam, lillaahi wa rasul, nan bàyyi Cheikh Bara mu génn. 24 yi ñu génn ay jàngalekat lan, te ñoom de xañ na am na loo xamante ni moom lan defoon. Cheikh Bara mi lenn lu nu mën a wax teg ci taabal ji ne def na ko, man xamaguma ko, man boobu xawma ko. Te Cheikh Bara lu mu mën a def, li mu nu doon jariñ moo ëpp liñ koy toppe, li mu doon jariñ askan wi moo ëpp liñ koy toppe ci askan wi. Kon lillaahi wa rasul, nan ko dimbali ñu bàyyi ko. Nit ñi namm nañ ko de, jëlale naa waxuma namm, maanaam ni nga xam ne xale bu ndaw ni muy namme weenu yaayam, noonu la ko nit ñi namme ci seeni nopp ak gis ko. Cheikh Bara am na njariñ ci société bi de, ten ko dimbali lillaahi wa rasul. Sénégalais yi ñoo def demande pour ñu bàyyi ko, nan ko bàyyi, nan ko bàyyi. Moom sàccut, fenul, deful dara, nekk ci réew mi di jariñ réew mi. Nit ku mel noonu dañ ko war a am lu ñu ko jàppalee sax, wala ñu favoriser ko ci dara. Mais kooku dëgg la, palaasu bee du palaasu kenn, waaye du palaasam moom it. Segam journaliste yi ñooy wax ne du seen place. Kii nu mu tuddati, politiciens yi dafa wax foofu du seen place. Nu mu tuddati, classe li ñoom kii nekk, nu mu tuddati, waa ji nekk Guy Marius Sagna ñoom nekk, Xawma seen kii boobu ñoo nu tuddee seeni bopp, waaye Cheikh Bara itam fii du palaasam, nan ko bàyyi lillaahi wa rasul. Loolu Sénégalais yi demande la. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mucc gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.